Non, Khalifa Sall farul ak nguur. Xam nga, nit ñi aussi fokk nga mën a def la part des choses. Khalifa Sall mënut a far ak Macky Sall. Donte woon ne contribuer na ci premier falu Macky Sall.
2012.
2012, parce que dafa bokkoon ci coalition booba nga xam ni moo doon folli Abdoulaye Wade. Mais après loolu, bi élection locale yi jàllee, après mu yëg ni coalition mu ngi gën a yaatu, li génne ci ay tuuma tegu ci kawam ndoddam, dugg ci kaso ak yu mel noonu, mënul nekk allié Macky Sall. Mais mun na nekk allié boppam. Bu li koy teggil poids bi tegu ci kawam mooy Macky Sall mi ko ko tegoon. Faut aussi ñu accepter géopolitique nit ki. Moom calcul politique am la. Man Khalifa Sall, saa bu ma bokkut ak moom gis-gis ak Barthélémy Dias mooy ci démarche coalition Yewwi Askan Bi, parce que démarche Yewwi Askan Bi dafa am dynamique bu ñu jaayoo nit ñi boo xam ni date bi fi muy jeexee mooy après les élections présidentielles, parce que l'objectif moo nekkoon ñu folli Macky Sall. Balaa ñu koy folli, ñu néewal ko doole ci communes yi, collectivités locales yi, ñu néewal ko doole à l'Assemblée nationale. Mais diggante locales yi ak législative yi, dafa am ay xew-xew yu sew yu ñu fésalul, yu mayul doole coalition bi war a néewal doole Macky Sall. Te Khalifa Sall toog seetaan boobu la pexem néewal doole coalition bi war a néewal doole Macky Sall. Bàyyi mën ko yëg nga li xew. Parce que ñi nga bokkal géew bi yaa leen dàq politique. Mënuñu def démarche boo xam ne dina impacter élection législative yi, après nga toog noppi ci. À plus forte raison ñi yóbbu woon këyit bi nga xam ni moo tax seen liste nationale bi forclos, sa militant la wóoru ci noppi. Ma ne la liste yooyu, xoolal, dafa am solo, am solo boo xam ne Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ñoo ko waroon a yóbbu. Ñoom ñoo waroon a def, ñoo waroon a autoproclamé wu ñoom ay mandataire, wala moom ak Habib Sy yi doon ay doyen, wala moom ak suñu yaay Aïda Mbodj. Khalifa Sall du xale, am na xam-xam, am na expérience, am na dal gi, am na tey gi. Khalifa Sall du yóbbu liste muy forclos. Loolu moo jëkk a impacté àndandoo bu rafet bi war a am diggante coalition Yewwi Askan Wi ak ci ay liste. Automatiquement Barthélémy Dias moom calcul bi muy def mooy bu gañee Ndakaaru, ñan lay àndal gouverner Ndakaaru? Ñan lay àndal gouverner Ndakaaru? Mooy ñi bokkal xalaat, ñi bokkal gis-gis lay def politique. Donc automatiquement génn na ci biir jotaay bi àndandoo coalition bi, mais intérêt personnel taxaw na. Mooy ba ñu yóbbu liste yi, ba ñu jëkkoon a déclaré dafa forclos, après ñu dagana laata liste boobu muy liste bi Barthélémy bokk. La indi woon coowam ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wax na ci, waxaat na ci. Mooy ba bi mu woowee Barthélémy Dias, mais boobu li ngay gis ci bi mooy Barth moom cherché wul woon lana lenn lu dul ku mu àndal gouverner. Intérêt personnel ñëw na. Loolu bokkutul ak intérêt coalition bi. Baye Moussa, su ma ñemee taxaw ci ay leaders politiques yu nekk ay chefs de parti, ma ni leen parmi vous y a des traîtres. Yebuma leen te sama yoon nekkul ci seen doxalinu parti. Parce que dañoo ñëw ci Sénégalais yi, jaay ñu ko tudd Yewwi Askan Bi, am ñu ci bokk te duñu def politique. Am ay dóorkat yu ci bokk, am ay naxekat yu ci bokk. Billaahi, bu démb doonoon tey, bari na ko falu ndax coalition Yewwi Askan Wi. Bu démb doonaatoon tey, doo sax am accès ci ñoom. Baye Moussa, nañu woote tey conférence des leaders ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Tu verras des têtes yoo xam ni mënoo gëm ni ñii dañuy def politique. Yow boo nekkee président association sax, parce que yaay président association bi, tu dois participer à la rencontre des leaders. Loolu moo dul moo deful fenn. Léegi nag Khalifa Sall yooyu mu topp noonu te réagir ci moo seetaan seetaan googu nag moo tax yu bëri ñoo tegu ci kawam. Mais Ousmane Sonko mos a wax lu ñaaw kii, Khalifa Sall mos a wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko. Ba barki dem ak maa ngi lire déclaration am, muy wax ni moom dina ay seeti Ousmane Sonko ak xeex bi Ousmane Sonko war a xeex Pour ñu daganal mandaawam, parce que Khalifa Sall bañul Ousmane Sonko. Khalifa Sall ba tey génnewul ci boppam def face Ousmane Sonko. Benn adversaire la am, mais nitu Ndakaaru la. Nitu Ndakaaru bu nee këtt ni jonn day sauver boppam. Khalifa mënut retraité ci politique ak casier judiciaire bu tilim. Loolu nangul naa ko, mais loolu na bàyyi ba chantier bi jeex. Yi muy def yëpp man nangul naa ko, te nangu du ma nangu ni day allié ak Macky Sall. Mais li ma mënta nangu mooy coalition Yewwi Askan Wi mu jaayoon askan wi, mu seetaan ay nit di ci dund, ay nit di ko fexeel, ay nit nekk ci biir, mu noppi. Ku noppi complice ga. Ba léegi nii waxoon naa leen ni am na yeneen traître yu waaj a feeñ. Baye Moussa, am na koo xam ni defal na singalam bi muy campagne ba noppi pour dem ci élection yi, ndax ni moom la Ousmane Sonko wóolu. Déggoo ma de.
Te mi ngi ci biir Yewwi.
Ci biir Yewwi Askan Wi am na koo xam ne defar na moom musigam bi muy campagne.
Son campagne.
Xam nga woy bala moo ci nekk. Sonko diw la wóolu, dem leen jàppale diw. Tëgg na musique ba noppi, moom lay waaj a dem defi campagne.
Ewa.
Ci biir coalition bi newoon naa leen des na yeneen traître yi waaj a feeñaat, yeneen vautour yi waaj a feeñaat biir coalition yi. Bu ngeen ma weddee, ma indi leen son bi. Damaa bañ tur bi laay bañ mu génn, parce que woykat bi dafa woy ni diw Sonko diw la wóolu. Def nag moom musique bi muy campagne ba noppi. Yéen dégg ngeen kenn koo xam ci alliés yi nekk ci biir coalition Yewwi Askan ku Sonko ni moom laay jàppale?
Déedéet.
Moom xam nga fa ne leen junjoon naa leen fi nii leen ñen ñooy leader yi, ñen ñooy président conférence des leaders, ñen ñooy lii, ñen ñooy lii. Dama leen junjoon, junjaat leen. Léegi nag waxaat naa leen benn fàng, nee naa leen ci biir coalition bi am na koo xam tëgg na musique am ba noppi pour di ko demee campagne.
Musique campagne, exemple comme
Mooy musique yi ñuy teg.
Comme Ablaye Wade bi muy campagne.
Ñoom Pape et Cheikh.
Góor gi doon
Comme waaw, comme góor gi kii waa ji Doudou Ndiaye Mbengue ak Macky Sall.
Sa campagne booy nekk ci kaw tali bi et tout comme ça.
Comme Doudou Ndiaye Mbengue. Comme Doudou Ndiaye Mbengue moo woowee Macky Sall.
Waaw.
Waaw.
Ak Ousmane Sonko.
Ak Sall Ngaari Lam Toola mooy Souleymane Faye bi mu woyoon Macky ak ànd ak ndaw sax.
Non, kii la góor, non, kii la.
Doudou Ndiaye Mbengue.
Doudou Ndiaye Mbengue.
Am na bu Souleymane woy.
Waaw, mais bii moo campagne, bu Doudou Ndiaye Mbengue moo campagne.
Moo campagne.
Dafa am single campagne uniquement pour campagne. Bokkul ak way bu way nit, way bu nit way nit. Mais dafa am son boo xam ni son wu campagne la, uniquement pour campagne. Am na koo xam ne bind na son wu campagne ba ñu wayal ko ko.
Comme bi Ousmane Sonko amoon xaw ma Sonko bi Sonko amoon.
Ba dugg studio ba génn.
Ni Sonko moom, Sonko diw la wóolu.
Ay.
Yaay am nañ.
Sonko de ki mu wóoloogum moom gis nañ ne mu ni pare ne leen.
Xam nga.
Jaaxaan baaxul.
Xam nga caaxaan mënut a paase. Yow Sonko nekk ci kaso ba génnee génnoo xeex yi. Wala nga def yow booy xoolal booy négocier ci suuf sax souterrain pour Sonko génn sax jar na ko, nga am ci beneen avantage. Moo tax boo gisee li tax moom modéré ci côté Khalifa Sall, xam nga Khalifa dafa juumal ci mu egg li mu eggalewul combat bi, comprendre nga. Te dafa woon doo ci kaw taabal ji liste boobu bañ a forclos bu nag mu continuer ci combat bi mu nekkoon ba 25 février. Mais wallaay bi may joxañ traître Khalifa Sall taxul. Te jëf jooju taxul. Khalifa n'a rien fait, dafa négocier moom pour casier judiciaire am baax. Lu tax nag la tax nag muñul moom élection présidentielle yi, lu tax muñu ko, mën nañ ko reprocher loolu. Mag la, day am lu muy négocier, mais les vrais traîtres, Khalifa Sall tam les vrais traîtres. Baye Moussa ma yónni la nga këpp sama sànqal toolu Baye diw ci tayeef, dinañu attaquer mag mi seetaan.
Waaw.
Parce que ñi yóbbu woon liste yi, kenn ki njabootu Khalifa Sall la.
Waaw. Waaw.
Donc Khalifa war na intervenir le plus rapidement possible. Boole ko ci ay démarches am. Mais booy liste nationale du caaxaan ci élection législative. Élection la ñu dul fowee. Élection législative pour am ay député à l'Assemblée nationale, liste nationale, coalition bi gën a ngand. Ñu bind ko ba lépp noppi, càmbar ko, càmbaraat ko, def ko ci machine, def ko ci clé USB, dem da ngay dama déposer nii wàññeekuwaat, ñu soppi ko ci diggante bi. Yéen ngeen ni loolu dafa simple, ngeen bëgg a banaliser loolu.
C'est loin d'être simple.
Non, loolu mënut a simple, Baye Moussa. Sénégalais nag yaakaar bi ñu yaakaaroon coalition bi moo tax ñu bëri di xeex. Mais fekk na ñi ñuy gëmee woon coalition bi, Yaakaar jooju ak ni ñu gëmee woon coalition, def ci ñoom yaakaar boo xamante ni bii boo leen ne y a des traîtres, dañ naan la yow vampire nga. Di la saaga, di la xas, ba yàgg ñu remarqué ni il y a des traîtres
au sein du coalition.
Parce que liste yi am na yu ñu saboté. Ñu dem ba yàgg ñu gisaat ni il y a des traîtres ci intercoalition bi, parce que am na ñu commencé ñibbi seen kër ndey, te ba ñuy tukki dañu langoon ci beneen oto. Ñu toog ba yàgg ni ñu gis ni il y a des traîtres, parce que am na ñuy doxal nguur mission ci biir coalition bi. Yàgg ñu gis ni il y a des traîtres, parce que ñu doon taggante, di raayante, di xeex ak policiers yi ngir ànd dem tribunal, ñoo toog léegi di xëy ci presse bi di ŋàññante toute la nuit. Ñu toog bu yàgg ni il y a des traîtres, parce que am na ñuy def, ñuy jouer, ñuy afficher cowboy, di jouer indo ci installation wu gendarme yi ci biir dëkk bi, ci installation wu gendarme yi ci biir dëkk bi. Foofu nag lay yem ba wax jot ma waxaat. Même positionnement wu les gendarmes ci biir dëkk bi sax, am na ci ñu ci affiché cowboy, di jouer indo. Noonu lañ koy waxee.
Dawal indo, affiché cowboy.
Ah, Jouer indo.
affiché cowboy, dawal indo. Jouer cowboy.
Noonu ngeen koy waxee.
Jouer indo.
Non, kii day affiché cowboy, jouer indo.
Ok.
Noonu lay def. Ma ni am na ay traître. Léegi nag, comme am na fu ma commencé laal ci wàllu traître bi. Bu njëkk ay xale ma doon saaga daaw, ren nag ay paa la ñu jox ñu may saaga. Ren ay paa yu may woo téléphone di ma saaga. Waaye paa bu ma ci saaga, dama lay saaga ba nga ñaq, ma toogaat di la xaar. Léegi traître gi may wax, affaire bi, Baye Moussa, bu ñu jël Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, ñoom assumé nañu. Barth dundatul coalition Yewwi Askan Wi, il a assumé. Moo tax man du ma commenté ci affaire am. Ñoom gis nañu ni moom war nañu. C'est bon, on laisse tomber. Khalifa Sall mag la, am na vision ci wàllu politique, dafay sauver poom, grawul.
Mais foofu Khalifa.
Damay ñëw, dama leen waxoon ni le plus grand traître
Ma ngi ne ci biir.
de cette coalition.
Mu ci biir.
Xamee gu leen leen. Loolu bi ma ko waxee fi yàggul di. Les vrais traîtres génn guñu. Maa ko waxaat encore. Te ci kanam tuuti di ngeen dégg kenn ci traître yooyu ku def benn morceau single bu mu war a campagne, nee na Ousmane Sonko moom la tànn. Ci biir traître yooyu aussi, ak nu àlla noonu.
Yéeme na.
Alaaji.
Yéeme na.
Bàyyi ma toog foofu, bàyyi ma yem foofu.
Alaaji Khalifa Sall, silence am bi mu may.
ak sa Billaahi wala azim, am nañu déclaré seen candidature ci biir coalition, te ñu ay membre coalition Yewwi Askan Wi lañ.
Oh.
Point d'interrogation.
Point d'interrogation.
Te tey Te tey bu Benno Bokk Yaakaar amul woon candidat, ñoom seen candidature foofa day dagan.
Yéeme na. Kon Kon.
Foofa lay yem.